Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi wa akrami almursalin sayidina Muhammadin al amin al makin wa radiyallahu an cheikhina Ahmad al Xadim. Mbokk yi ñu bokkal jataay bi, ñu ngi leen di baax a baax, di ziyaare itam mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan Istikhama TV, di leen nuyu itam ci turu diiwaan bi nga xam ne moom moo dajale mboolem cheikh si nga xam ne ñooy njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, liggéeyal Serigne Touba ba ñoo seen diine, seen wàllu taalibe, waaye itam man cee xamee itam mag ñi ak seen i jaar-jaar ak itam li nga xam ne moom la leen Serigne Touba Xaadimu Rasuul baaxee woon ci ay ngëneeli zahir ak ngëneeli baatin. Loolu moo waral tey jii itam ñu dajewaat nañ ko baaxoo defee ngoon gu jot, waaye daje fi nag ak borom xam-xam bu mag boo xam ne itam yaakaar naa ni mbooloo mu bari ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ay site, ñi nga xam ne ñu ngi seetaan télé, yàgg nañ koo gis, muy Serigne Abdoul Ahad Niang. Serigne Abdoul Ahad Niang moom lañ fas yéene amal ak moom jotaay bi. Buñ ko doon xamle ci gàttal rek, dañuy wax ni Serigne Cheikh Niang Khoule bokk ci ñi nga xam ne itam mag ñi ànd nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu la ba làq ngërëm. Moom mu itam muy dox comme doxin woowu yi nga xam ne moom la maam ya daan dox, ci la fas yéene nekk di liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bii, waaye jaare ko nag ci kojug xam-xam. Serigne Abdoul Ahad nekk koo xam ni dafa mbokk ci mbokkuk Afi ak Mbàkke ak Buso ak Ceyeen, ñooñu ñooy ay mbokkam. Waaye jàng nag alquranul karim ak mbooleem xeeti xam-xam yi, jànge ko ci biir dëkk bi di Touba. Waaye ginnaaw bi mu jàngee ba noppi itam Yàlla defal ko tawféex, nekk ab saa'ir, di baykat, di way ci langue local arabiya, waaye di baykat itam ci local mahalliya mooy wolof. Nekk borom xam-xam bu baax a baax bu am solo itam, boo xam ne yaakaar naa ni képp koo xam ne si déglu nga ko da nga jariñ sa diine, waaye di nga jariñ itam ci li nga xam ne mooy ak taalibe, li nga xam ne moom lañu fi maam yi bàyyee woon. Sëriñ Abdoul Ahad moom la ñu war a fas yéene jox benn mawdoo xaj-xajal, jéem koo def ñaari thème. Muy thème bu njëkk bi mooy mu waxtaan ci xam-xam ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu. Serigne Touba Xaadimu Rasuul lan mooy li nga xam ne moom mooy rolam ci xam-xam, waaye jeexeele màggal, lan mooy màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajal, waaye ko defee itam insha allahu taala. Nag ci woowu daan jox sëñ Abibulahi Dia mu def ci ay taaliqaat ngir maanaam mën a tënkal jataay bi képp koo xam si am na lu la ci raw insha allahu taala. Kon li ñuy def rek mooy njëkkantee waxtu bi jox sëriñ Abdoul Ahad te ñaan ñu teewlu ko bu baax a baax, xam la boo xam ne macha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi am mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen jotaay bii. Di sant bu baax, di gërëm kuréel bi nga xam ne dafa ëmb sati ñi nga xam ne ñoo seexoo woon ci sëriñ bi, te bu màggalu Tuuba di dëgmal si ñu ñëw ci barab bii ci pegg jumaa ji di fi amal jotaay xam-xam yu am solo, di ci jàngat tomb yu am solo te lépp nekk njariñul jullit ñi, njariñul taalibe yi. Ñun ñu nekk kenn ci ñoom, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Bi nga xamee ne doomi seex yi ay woroomi xam-xam ña nga ca mënoon leen a tànn, seen xel daj ñu boole ñu ci liggéey bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan li Yàlla dig mbokkum jullit mu tegtal mbokkam jullitam ci aw yiw, Yàlla na leen ko ci Yàlla defal tañ bokk ak yéen. Jotaay bi Yàlla na ko Yàlla def muy jotaay yu yiw, di jotaay barke, di jotaay boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala danañu ko dencal fii misaanil xasanaat.
Wa ma dalika ala Allahi bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane, suñ borom subhanahu wa taala mën na ko nangul. Yal na Yàlla nangul ñun ñëpp. Li mbokk yi sàkk woon ci ñun ne bu ñëwee suñ kaddu yi nañ ko fi jëme, mooy tomb bi wala ñaari tomb yu xaw a niru benn tomb yi sëñ Mouhamadou Amar junj léegi, muy diggante Sëriñ Tuubaa ak xam-xam. Waaye nag ci cat li ñu xam ne ku tudd xam-xam da nga wax ne lépp lu ni jullit di def war naa xam fan lay jaar. Kon xam-xam munta ñàkk ci lépp lu jullit di def. Kon ku tudd màggaluk Tuubaa wares naa xam lan mooy màggal ak nan lañ koy defee. Loolu day dugg ci cadre xam-xam. Xam ne bu ñuy jeexal incha allahu taala ci cat la danañ ci tudd lenn ci loo xam ne jàpp nañ ne luy jariñ mbokki jullit yi, mbokki talibe yi. Mbokk yi, ngir njëkkanteeg waxtu yi, ndax ginnaaw jombul waxtaan wi dañ ko fixé ci ay simili, dañuy wax ne diggante Sëriñ Tuubaa ak xam-xam tomb bu mat di waxtaane la ci jamono ju ne, rawatina jamono ji ñu toll, di jamono joo xam ne ndaw yi dañoo jugaat jugaat gu bees ngir jëm ci xam-xam. Te loolu it li ko jur mooy kilifa gi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu sëriñ bi di xalifa général di murid sëñ Muntaxa, yal na ko Yàlla yàggal te wér ko, wéral ko. Yitteem ba mu ñëwee moom dafa ne liggéeyam ma ngi koy gën a fésal ci wàllu xam-xam, di ca dox, di ca liggéey. Te bi ci mujj te gën ca fés mooy complexe bii nga xam ne moom la naal, te Yàlla na egg ci kaw ak fekke ak tal ñu ànd koog moom. Liggéey ba ñu soxla bépp ba àdduna bépp di ci jariñ, Yàlla na ko Yàlla sottal. Wa ma dalika ala al aziz bi aziz, Yàlla na sotti. Boobu gën cee fés muy complexe boo xam ne nii dañuy faral di wax ne mujammaun qalilu min nawi ala al mustawa al alami. Buñ ko xoolee au niveau international bu néew la ci jamonoom, ndax dafay dajale ci biir ay xeeti njàngeen yu wuute yoo xam ne rarement ngay dem ci université fekk ko fa. Dajale fi njàngum alquran mu sell, dajale fi njàngum majalis mu sell, dajale fi nag njàng mi nga xam ne dafay topp système académique bi, nga xam ne da ngay fi jaar ba mën a am sa diplôme yi nga xam ne dañ ko reconnaître ci àdduna bi. Loolu sëñ bi moom la naal. Kon ku tudd Sëriñ Tuubaa tudd xam-xam ci jamono joo xam ne xalifaam bi yitteem daf koo joxe ci xam-xam. Ma ne yéen ñi tànn tomb bi, tànn ngeen tomb bu mat a tànn, ndax dana doon tomb boo xam ne dana soññ ku nekkoon ci xam-xam bu gën a yokk yitteem, ku joxutoon xam-xam yitte nga jox ko yitte, ku am ko toll ci sàkku xam-xam nga fexe ba mu am xam-xam. Tomb bi mën na ci juddoo, maanaam liñ ci buñ ko waxtaanee loolu mën na juddoo ci tomb bi, Yàlla na ko ci Yàlla def. Mbokk yi, diggante Sëñ Tuubaa ak xam-xam, sëriñ bi dafa joxoon yitte lool xam-xam, ba tax na képp ku aju ci moom lay bett nit ñi kay mooy sa yitte nga bañ koo jëmee ci xam-xam. Ndax moom njaboot gi aju ci moom dafay bëgg ni doomi aadama war a mel tamat sëkk, loola daje ci bépp njaboot bu koy woote woo. Te nit nag ngir mel ni mu war a mel te mooy ni Yàlla bëgg ku ko mel, faaw mu am xam-xam. Moo tax ci sëriñ bi ci njàngaleem dafa teg qaida boo xam ne mooy dañu lay jàngal ba nga ne ar, ñu yar la ba nga ne nër, ñu yee la ba nga ne jar. Ñetti école la. Bii la ñu tuddee madrasatu taalim, mooy dañu lay jàngal ci foofu noonu ba nga jàng ba ne ar, ba dara du la ump, ba bokk la lay ump boo gëstoo xam ko. Waaye buñ la jàngalee ba nga ne ar it, dañu lay yar ba nga ne nër. Loolu la ñu tuddee madrasatu tarbiya, mooy li ñu la jàngaloon ci biir daara ji, ñu yar la ko, ñu yaral la ko ci say cër ba sa cër yi di ko jëfe. Mooy dañ li ñu la jàngaloon ci daara ji ba nga xam ko, dañ la koy yaral ci sa cër yi ba sa cër yi miin ko. Loolu la ñu tuddee madrasatu tarbiya. Waaye bu ñu la jàngalee ba nga ne arri, yar la ba nga ne nër, dañu lay yee ba nga ne jar, ba xam fi ngay teg sa tànk ba mën a yëg jëm ci borom bi, madrasatu tarqiya. Kon boo xoolee ñett yi nit yi pour mu mat faw mu daje ci moom. Koo mutum njàng ab jaahil lay doon, ab jaahil nag mbal xas lay doon, kenn du def dara lu jëm ci xam-xam ba boole ko ci. Te Sëñ Tuubaa bëggul ku mel noonu, dafa bëgg foo nekk nit ñi yëg la, nga doon ko mat, lu ñuy jëf ci lu baax boole la ci. Te ko xamul dara nag kenn du ko boole ci dara. Kon moo tax sëriñ bi joxoon yitte ci xam-xam.
Waaye jàng ba fees dell it nag te amub yar, doo mën a jariñoo sa xam-xam, te it des na la booleeg sa xam-xam duma. Ndax boo amee xam-xam te amoo yar, coono la lay jural. Waxoon na ko, fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Xam-xam bu bari bu ënt ki teggin dafay yóbbe nit ab coono, ndax benn am na xam-xam waaye amul teggin yum joxee xam-xamam, moo tax dañ ko fay bàyyil ab xam-xamam. Te itam bu amul sens dëgg-dëgg mën nañ ko fitnal bis, ndax am na teggi, am na xam-xam waaye amul yoon wu muy jaar ngir jàllale xam-xamam. Kon ab yar munta ñàkk, ay teggin munta ñàkk ba nga mën a jariñ ci sa bopp ci xam-xam bi, mën caa jariñ keneen. Moo tax sëñ bi dafa yittewu ab yar. Moo tax boo jàngee ba ne ar yaru ba ne nër it war ngaa yeewu, yeewooy tax nga mat. Ndax ku jàng ba ne ar yaru ba ne nër yor na lu li ñëpp soxla, yor na li ñëpp soxla. Waaye nag pour mu réserver boppam, mën a muptu boppam ba kenn du ko du doon balxasu kenn, wala mu den bagaasu kenn koo xam ne bu soxlaa jëfandikoo bu sa kajji ko sànni ci àll ba, pour mu mucc ci loolu dafa yeewu. Nga xam ne ku muy àndal dana ànd yow na mu war a ànd yow, boo dee kilifa mu teg la ca kaw, waaye nag lu mu lay lekk teg ca kaw borom fulla ak fayda lay doon. Ndax gor kenn du ko cof, ndax gor boo ko cofee mu wadd. Nit pour mu mat nag day jàng ba ne ar, day yaru ba ne nër, day yeewu ba ne jar. Bu jàngee ba ne ar, yaru ba ne nër te yeewut ba ne jar, jumtuwaay la boo xam ne lu waay soxla mi ngeeg moom, daf koy jël jariñoo ko, bu soppee bàyyi ko, bu noppee sànni ko ci àll ba. Pour mu mucc ci loolu nag dafay boole kon ñett yëpp. Noonu la Sëñ Tuubaa noonu la yare ak njabootam. Loola tax mu joxoon yitte xam-xam, ubbil ko nag ay buntu. Buntu yim ko ubbil mooy njaboot gi ku toll ci jàng daf ko dem daf laa topp ba ngay doon mat, nga xam ne yow doo amoo lay. Ki toll ci mokkal alquran, toll ci sàkku xam-xam, mu taalifal ab téere. Téere bi boo koy jàng, boo weesoo tarjumaan gi, muqaddima bu njëkk bi rek, boo déggee waxi sëñ bi, ndax li bokk na ci mandargam ab taalibe mooy sëñ bi santaane nga def ko, amuloo sañ-sañ def leneen. Ginnaaw lu sëñ bi santaane nga def ko nag, boo jàngee ci muqaddima bi rek da nga daal di xam ne yow mii toll ci jàng, sëriñ bi jox na yitte xam-xam, am na lu bëri ci digal. Lu mu ci wax ci njëlbeen ga, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi, bu dara dox seen diggante ku njub, mu mel ne dañ koo laaj nag ak njub buñ ko bëggee fu ñuy jaar, mu ne wa bil ulumi istaxilu. Ak njub ku ko bëgg da ngay sàkku ji xam-xam. Néewul wa bil ilmi sax, ndax bu noon wa bil ilmi mu mel ne kon xam-xam daa am bu mu la cay jàngaloog bu mu lay bàyyiloo, donte nag du xam-xam yépp am njariñ, waaye xam-xam buñ ne du yépp am njariñ mooy xam-xam du yépp nga xam noo koy jariñoo. Waaw, fu mu waaye nag nee na moom wa bil ulumi istaxilu, demal ngeen nga sàkku ji xam-xam yépp. Xam-xam bu amul njariñ amul, xam-xam boo xamul noo koy jariñoo moo am. Wa bil ulumi istaxilu. Mu digal na ne kon dama sàkku ji xam-xam, yow mi ndaw bi nga jógee bay sàkku ji xam-xam, moo ne li gën ci lu ñuy sàkku na war koo njëkk a jàng mooy alquran. Fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, mokkalal alquran te di ko jàng. Gis nga kon ci njëlbeen rek mu digal la demal sàkku ji xam ak njub, ak njub boo ko bëggee demal sàkku ji xam-xam. Booy sàkku ji xam-xam jiital li war a jiitu mooy alquran karim nekk sa dënn. Leeru alquran boo xasee nekk ci sa dënn loo jàng xam ko. Mu tekkee nag loo xam ne ndaw aadaam la, ndaw daa baaxoo fox, ndaw daa baaxoo caaxaan, ndaw daa baaxoo am ay jaar-jaar. Sëriñ bi nag ndaw li muy formé moom day bëgg mu doon ko baax te du ami jaar-jaar. Wajtanibu majalisa shaqawa, bépp barab boo xam ne mën naa waral ñu lay nettalil ëllëg loo xam ne buñ la ko waxee mu naqari la, sëriñ bi neen la la koy indil, waxuma la nga fay dem waaye teet ko. Wajtanibu la wax. Kon na nga moytu majalisa shaqawa, mooy bépp jotaay boo xam ne lañ fay def mën na laa andil ak texe di. Kon gis nga Sëñ Tuubaa kii doog a doon ndaw rek di tàmbali, lim ko njëkk a digal mooy demal sàkku ji xam-xam, amuloo lay ci def leneen. Téere bu boo ko toppee ba ci biir am na bayru mu wax wu diis gann ci ñàkk xam. Gis nga bi muy jàngale ci buntub farlu ci ràññee ci diggante farata ak sunna, daf ca indi wax ñetti wax, ñaari wax, astaghfirullah, da ca indi ñaari wax. Benn wax bi waxi kim taalif téeréem la, tasawul sixaar, téeréem imaam Awfi, moom la sëñ bi taalif. Imaam Awfi nag lam wax la njëkk andi, daan imaam Awfi nee na ku julli te xamul farata ak sunna yi dara baaxu ca.
Ku jàpp te xamul farata ak sunna yi dara baaxu ca. Ku sangu farata te xamul farata ak sunna yi dara baaxu ca. Te it bu doon sangu janaba dese man janaba jam doon sangu lu toll ne janaba ja des na ci moom, mooy ne Yàlla mooy lu yonent bi lim def lépp bàkkaar la. Loolu mooy wax imam moom tàngal na ko jër moom. Ba mu waxee wax ji ba noppi dani waat nag, waaye am na ñeneen ñu wax leneen ñu wuuteeg lu imaam aw fi wax. Lu ñu wax mooy képp ku maanaam képp ku jullee nañ war a jullee waaye royee ko ci ku xam, jàpp nañ war a jàppee waaye royee ko ci ku xam, sangoo farata nañ war a sangoo farata waaye royee ko ci ku xam, te ba muy julli ba muy jàpp ba muy sang farata mi ngi yéenee def la Yàlla farataal doonte xamut attee. Ñooña lañ wax dañoo wuuteeg imam aw fi. Lu ñu wax mooy julleem baax na, des na ko nangu, dana wér, deful bakkaar, muyul Yàlla ngir ñàkk gëm ñàkk gëstu. Loolu wax yi ñeneen la ñu wuute imam aw fi. Léegi nag bi mu indee wax yëpp moom sëñ bi xam ay waxam lu mu wax xultu wax yii yëpp daal, maanaam ñii naan baax nag ñii naan baaxul. Gis nga li gën a wér, man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wa zalam. Képp ku réer a farataam te laaju ko, kenn tooñu ko moo tooñ boppam, kenn ëllëgu ko moo alag bopp. Ndax da nga toog ci barab boo xam ne xam-xam la doon laaj te amoo ko, nga tuurtal sa bopp. Kon bul xas kenn, xasal sa bopp. Kon sëñ bi noonu la toppee xam-xam ci téere bu ci kii doog a tàmbali. Bu demee ba nit ki dëgër ko, boobu la ñu tuddee tasawudu sixaar, yóbbal la ci ndaw ñi ñu toll ci ay gone yoo xam ne dañ maanaam xam-xam rek dañoo toll ci jàng rek. Bu nit ki ba mu tollee ci jàng foofu sax junjaale na fi état bu ñaareel bi. État bu njëkk bi dane koo xam ne sax ndaw ba nga ca tollee da ngaa gaaw jëm ci njub, jaar fa nga war a jaar, boo doonee mag noppalu. Fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda staraha waqtal kibari. Mu ne nag ku mas a ami jaar-jaar it teel koo fàttaliku dabaatal ko, ah ma ngi caw yoon Yàlla, maanaam moo gën kay dund ca ndëngte googu ba faatu. Wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbatin nasoy wal iqbali ila ilahi faasa bil kamali. Kon sëriñ bi noonu la ko toppee ba ki toll ci digg dooleem nag, ki toll ci digg dooleem bu fekkee musta jàngit yitte Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, langage bi mu wax ak moom foofu moo gën a diis ba mu wax ak maanaam gone ya. Ndax bii moom jeunesse bi lay waxanteel, daf leen wax wax ju dëgër këcc. Lu mu leen wax, yaa ma'shara subbaan yi, boobu mi ngi ko def ci téere bi ñuy wax tazawudu subbaan. Xam nga bee moom tazawudu sixaar la, mooy ndaw li ki matagut. Bii nag tazawudu subbaan la, ki toll ci digg dooleem, jàpp ne bu adduna doon daanu dana ko mën a ko téeñu, dana ko mën a yanu, jàpp ne kenn waru koo fontoo moom, alors moom moo war a soos ci kaw nit ñi. Kooku sëñ bi ne ko nag yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi toll seen diggu doole, di góor di jigéen, su ngeen ragalee gàcceg fii di xaar gàcceg ëllëg bu leen Yàlla jéggalut, dem leen sàkku ji xam-xam, jiital xam-xam bala ngeen di jëf dara. Kon moom dafa wax ne ñàkk a sàkku ji xam-xam gàcce lay indi ëllëg, ñàkk a sàkku ji xam-xam gàcce ëllëg lay indi yomal xiyaam yi tekki bu la Yàlla jégalut, ndax Yàlla moom mi jaamam. Maanaam ku def bàkkaar ba faatu ci def jëru fa mu war a jaar, ñun jaam yi amuñ sañ-sañ di wax ne Yàlla da koy mbugal waaye Yàlla da koy def nangam, saw yoon nekku ci. Jaam la bu tooñub sangam, bu soobee suñu borom mu jéggal ko te yoonu ko nekku ci. Wa man yamut walam yatub an wisrihi fawit ila llahi jamia amrihi laa bil adabi lil musii yuqtaw wal kufru wa taxlidu an yumnaw. Loolu borom téere ba wax, ku faatu te deful tuubal ay bàkkaaram, yooyalal ay mbiram jëme ci Yàlla, bu soobee suñu borom mu jéggal ko te yoonu kenn nekku ci. Waaye nag la gën a dalum xel mooy jaar ci yoon, la gën a dal am xel mooy jaar ci aw yoon. Kon sëriñ bi nee na boo ragalee gàcce, gàcce ci gone, gàcce ci xale bu góor mooy samp sa kër te xamoo dara, loolu gàcce féetewu kaw. Yor sa kër te xamoo dara, xamoo ko looy labiré kenn, sa njaboot ku ca am lu muy laaj buñ la ko laajee doo xam, nañ dem ci way diw ngay wax, yaa ñàkk fayda. Yow bi nga waree sàkku ji xamam, sàkku ji woo ko, moo tax xamoo dara. Wax nañ fi ne kër goo xam ne moom mi samp kër gi xamul tus, takk ko xamul tus, jëruñu xamul tus, muy këru ñu xamul tus, am na fi, am na fi, bari na fi lool. Ndax bu yëgul la dégg ñu ne am na koo xam ne maanaam samp na kër te mokkul suuratu Fatiha. Loolu dégg naa ma fi nga xam ne moom buy tari suuf da ngay waaru ci Yàlla, maanaam bu tàmbalee tuuti ay làkk la koy eggalee. Kon loolu lépp mooy gàcceeg fii, di xaar nag gàcceeg ëllëg bu Yàlla jéggalut. Te gàcceeg fii moo tax ne sax gàcceeg ëllëg, gàcceeg ëllëg moom lépp lu Yàlla mas sàkk ñoo koy fekke, min aadama alayhi salaam ila axiri man walida, dajaloo ci xaa am saf-safan boo xam ne doo fa gis dara foofu. Kon sëriñ bi nee na boo ragalee gàcce Demal sàkku ji xam-xam. Naa ci déggin wu sax la sëñ Saliou Mbacke ambassadeur bu sëñ Modou Moustapha doon dénk sëñ Mbacke Soxna Lo ci génn xasida. Maa ngi koy wax ci xasida gu neex naa ko: bu nay yattaqi rahmaana waxfaz xuduudahu fa inna tuqaa agla wa anfasu ma duxir. Sama doom, na nga ragal Yàlla te wattu frontière Yàlla, te xam ne ragal Yàlla moo gën a seer ci lépp lu di denc. Ci biir xasida gi mi ngi naa ko ci: walasta tusaawi zufratan aw qulaamatan ida lam tumayyiz bayna nasbin wa harfa jar. Nee na boo toogee ci jotaay xam-xam ñuy waxee xam-xam te amoo xam-xam, maanaam Moussa Sànq lañ moo lay tane. Doomam lay labiré noonu. Demal sàkku ji xam-xam yépp, lenn lu ne nga xam ko moo gën nga réer ko, ndax bu dee lu baax boo ko xamee jëfee ko, bu dee lu bon boo xamee moytu ko. Sëñ bi dem na ci yitte gu ko yitteel, xam-xam yitteel, dem bay egg ci di wax ne bépp mu kallaf bu jot gàpp mu kallaf. Gàpp mu kallaf nag mooy koo xam ne xelam mat na. Wa kullu taklifin bi sharti al aqli ma al bulughi bi damin aw xamli aw bi maniyin aw bi inbaati sha'r aw bi thamani ashratin xawlan zahar, na ko borom al mursidul muin waxee ala daru min awmi din. Ki jot gàpp mu kallaf ànd akum xelam, Sëñ Tuubaa ne yéen yellu wut ci moom muy jëf dara te xamul la ca sariya atte. Yellu wut ci moom muy jëf dara te xamul la ca sariya atte. Sëñ Tuubaa ko wax: fa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma hakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad haruma qaddim ala ibadatin taalluma. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Di jëf dara te xamoo la ci sariya atte, Sëñ Tuubaa ne daa bokk ci Yàlla araamal ci bépp mukallaf. Kon diggante Sëñ Tuubaa ak xam-xam, mbokk yi, diggante bu dëgër la, diggante bu diis la, diggante la boo xam ne nii kat na moom da cee jëloon ay engagement yu mat sëkk moom, ba tax mu bind ab leetar sax. Sëñ Tuubaa xam-xam da ko yitteel de. Ab leetar la bind, daal di koy adressé mbooleem ñi koy ajowat. Am na ci leetar boo xam ne mi ngi ci njëlbeenu Majmuatu Wasaaya Cheikh yi ñu mool nii. Am na ci boo xam ne sëñ Abdou Lahad mu sëñ Chouaïb moo ko bind, yal na ko Yàlla gën a sàmm. Sëñ bi dafa maanaam jëm dafa bind ab leetar jëme ko ci mboolem ñiy woote woon mooy seen kilifa, daal ne digal naa mboolem ñi xam ne may seen kilifa ñu sàmmonte li ma bind fii. Buñ sàmmanteeg moom seen yiwu kese, buñ wuteeg moom lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Noonu la ko buñ ko sàmmee fa lahum, ba ca des mu ne fa alayhim la wax. Waaw, digal naa leen ngeen sàkku ji, li ma leen digal mooy ngeen sàkku ji lépp lu Yàlla digal ab mukallaf mu war koo xam, ngeen dem xam la ji ko. Loolu tax mu tarif téere yi mu tarif yépp dafa digal njaboot gi ñu sàkku ji xam-xam ba noppi nag digal leen, talifal leen la ñuy sàkku, téere yi ñu koy fekk: Tazawudu sigaar, tazawudu subbaan, aljawharu nafis, maxaliqu niiraan, munawiru sudur, mulayinu sudur, jaalibatul burur, xuqal bu kaw, masalikul jinaan, mawahibul quddus, ak yii yëpp sëñ bi daf ko talif ngir ñun njaboot gi, ngir ku toll ci jàng mu dem jàngi, li mu bëgg mu xam ko lépp mu def ko ci. Wax ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti idrasmuhu afa. Kon moom sëriñ bi ci boppam moom xam-xam daf ko ñor ñor, sampal ko ay daara nag, daari xam-xam ji. Maam Thierno Birahim def ci liggéey bu am solo ci jàngal njabootu sëñ bi. Bu dee daal alxuraan ji nga tudd ci sëñ Daam Abdourahman Lo, daari xam-xam ji nga tudd ci sëñ maanaam maam Thierno Birahim. Kon nga xam ne xam-xam jaanibu ilmi bi daf ko yitteel moom sëriñ bi, ndax di yoonam bi da koo teg ci wàllu al ilmu sahih, al amalu salih, al adabul mardi. Ñett yi ñoo yenu yoon wi: xam-xam bu wér, jëfe la nga man, boo xamee rek nga jëfe la nga jàng, boole ci ay teggin. Am ndax yoonu teggin la, yoonu teggin nit ne ko sëñ bi jàngale woon. Moo tax ñaare rarement ngay gis ku doon ku jaare ci njàngaleem ba njàngam mat mu di ko wanewoo, mu di ko wanewoo. Nit dana fees del xam lu bari, man nga ko man maanaam mën naa nekk ci mbooloo mi te doo xam daraay gaar rek ñu xam ne ndeke kii nii la mel. Loola nag ci yarub sëñ bi la, mooy daf lay yar yareen woo xam ne doo jàng ba koy manifesté wu, doo wan nit ñi, ndax ci saasi booy tàmbali rek, boo duggee ci Masalik Jinaan mu luqar ci la foo dugg. Xam-xam booy jàng ni nga ko war a jàngee, da boo ko bëggee jàngee ngir ni mu ne la déet, dayul noonu, du nii. Xam-xam booy jàng da lay wan ni nga ko war a jàngee. Waaw, fa fil ulumi ma yuqassil qalba, am na ci xam-xam yoo xam day woolu xol, am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam seen kii mooy seen pay ëllëg, ah mooy ak alkande, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Noonu la koy toppee di la wan li nga war a jàng ak fi nga war a jàng ak fi nga war a jaar ak xam-xam. Nit dana ko am ba noppi alku, ndax da koo jàngoon ngir bëgg ñu naan diw fi ëpp xam-xam, moo fi raw, lu ñuy laajte moo koy xam, dara du ko ump. Nee na yuy dong bu la taxoon ngay sàkku ci xam te jéemu koo tuub, alkane lay indi ëllëg. Ko xam nga kooku mi ngi formé ñi njabootam ñuy jaar ci cadre xam-xam ba xam lañ war a xam. Xam naa nag temps bi ñu joxoon ci pàcc bi ñu waroon a jox wàllu xam-xam foofu lañ ci yem. Xam naa ñiy commentaire bu ñëwee danañ ci gën a yokk.
Ndax dese na 6 minutes yoo xam ne dama koy def ci wàllum wàcce ma, ndax 30 minutes lañ ma joxoon. Xam naa kon damay yem foofu. En tout cas bu ma doon tënk, dama wax ne Sëñ Tuubaa xam-xam daf ko yitteel ci wàll yëpp. Nit wërta aju ci moom di néewal doole xam-xam wala mu koy ginnaawal. Bal xam-xam ci boppam yitte ji mu ko jox néewaan mu jox ko leneen, ndax liggéeyam da koo teg ci cadre xam-xam. Lam doon waxoon na ne wax na ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind na bàyyi fi. Lam doon wax ak jëf ña jamononte moom ñoo ko gis. Lim bind bàyyi fi ñun ñi ñoo ko moom, te lim bind bàyyi fi ngi ñu mën koo garder, mën koo jëfe, xam koy tax. Te bala ñu ko xam dañoo jàng, dañoo sàkku ji xam-xam. Loolu daal laa doon tënk foofu. Xam na mbokk yi bu ñëwaat dañ ci dugg. Li may tënk nag ci 5 simili, gis nga bu ñu waxee li tax xam-xam am solo mooy leen lu ne da nga koy teg place am, lenn lu nit na nga ko war a defee nga koy defee. Jaahil li tax mu da jëxlu li ñuy wax ak réer, li tax mu danger mooy da ngay def lu baax lu bari, def lu tuuti mu yàqu te du ko yëg. Da ngay def lu baax lu baree bari, def lu tuuti mu yàqu te du ko yëg. Looloo tax xam-xam baax. Fi mu ne nii Pastef bu rëy lool bu ënt xam borom mën naa ëpp lañ ko doon doyee ba def lu ko yàqal, te xir ba ëpp lañ la doon doyee da ngay gaañ sa bopp te doo jariñu. Ndax kat ku sañoon da ngay egg fa nga jëm waaye doo ko weesu. Te xir gu ënt xam nag mën naa waral nit doon xëcc njariñ far mu far weesu ko. Joxe nañ ci misaal ci kër Blaat gii. Damay jox misaal ci ne nit ki daa war a xam mooy tax lu mu xir xir la muy wut dana ko am. Jox nañ misaal ci kër Blaat gi, nee nañ ci jamono xam nga sëñ bi dafa daan ay berne, dafay daan am lu bari bari. Am ku dugg ci kees, dama lay wax ne la xir boo ko defee te amul, te amoo lu lay yar, yar boobu dana tax yar bi ak xam-xam bi dana waral nga war sa njariñ nga far ko weesu. Waa ji daa dugg ci kees ñu fay berne, mu jàpp ne am na kees gu gën a neex, mu weesu kees gu duggaat ci geneen kees fekk fay bernde, waaye mu jàppaat ne am na geneen gu gën a neexaat. Dégg nga, kees gu mu dugg rek, xam naa sant Fall, kees gu mu dugg fekk fa fekk fay bernde, mu jàpp ne am na gu gën a neex. Far kees gu mujj ga ba mu fa duggee, ba mu ubbi bunt dafa génn. Léegi bi mu génnee bëgg a duggaat, ñu ne ko fii diñ fi génne, kenn du fi duggee. Kooku la ko yóbbu la lu ko xañ njariñ la mooy xër gu ënt xam. Kon nit dana jóg dégg ñu naan màggal, mu ne day màggal si te daa ñëwoon Touba waaye màggalut. Wa kam min shaxsin boo xam ne daa ñëwoon Touba te màggalut ak a bari, ak a fee bari. Lan mooy màggal? Màggal lañ xam ak màggal si. Lan mooy màggal? Màggal baat boobu ñun ñëpp dégg nañ, ba boog bari nañu dégg ci Sëñ Saliou Mbacke mu di ko wax, di wax ne màggal ku ko dégg, ku ko wax ci moom nga ko njëkk a dégge. Ndax mag ñi dañ daan tuddee màggal tabaskiwaat. Sëñ bi ne bu leen ko tuddee tëgg tabaskiwaat, ndax tabaski benn la, dégg nga, ndax kon day doon bidaa. Nee na ñu ne tekk, mu ne leen tey ngeen wax màggal. Kon baatu màggal bu ñu ne kon ku ko ci moom ko jëlee. Màggal mooy lan? Mooy santale ko yàlla. Santale ko yàlla nag mooy def lu yàlla gërëm. Santale ko yàlla ci bisub 18 safar mooy def lu yàlla gërëm. Lu yàlla gërëm nag dañooy jàpp ne mooy jàng alquran, tudd yàlla, def say bernde. Jàng alquran ak tudd yàlla gi berndeel ruu la, berndeel sa ruu la, maanaam bernde yi ngay defaat berndeel jëmm la. Kon ngir feeñal sa mbégte ak sa mbégte, ah dugal ko ci mbir mbégteem sëñ bi, loolu lañ tuddee màggal. Fu ko nit mën a defee màggal na, loolu lañ tuddee màggal. Am na lu ñu tuddee màggal si nag mooy berndeel yooyee nga ne Touba laa koy defee ji, nga ne Touba laa koy defee, ñëw ba Touba daal di màggal. Mooy lan? Def si def, maanaam ñëw Touba lu baax loolee nga defee, nga ne Touba laa koy defee, loolu lañ tuddee màggal si. Léegi nag am na koo xam ne daa ñëw Touba moom wër ci mbedd yi, bu waxtu lekk jote mu lekk, bu waxtu naan jote mu naan, bu waxtu sangu jote mu sangu, di war na di naan ba waxtu ñibbi mu ñibbi. Kooku daa ñëwoon Touba. Ñëw Touba dong nag bu fekkee moo ci des moom jot boxoon te mbooloo mi. Waaye dafa am lu ñu tuddee màggal si, mooy lu baax loolee Touba laa koy defee. Ah, màggal si sëñ Fallou ko woote. Màggal lañ daan wax ci jamono si moo amoon ci jamono si bi, moo amoon ci jamono si Modou Moussa. Màggal si nag ci jamono Sëñ Fallu moom ba mu koy woot sax ca xitaab boo discours am ba dafa ne min naaxiyati tajdidi wa tawkiit, gën a defaat lu bees daal, gën a beesal, moo tax mu woote ko. Waaw, am na ku ma mas a wax sax ne ma na ma ko tënkee sax moom damay bañ a juum ca waxin wa, waaye jumaay Sëñ Tuubaa, jumaay Sëñ jumaay Baay ji ne sart rek lu fi ruus ñu jël ko def ko ci bopp, lu ci ruus rek ñu jël ko def ko ci jumaay, nam ko waxee lay bañ a juum, waaye jumaay sa waajur yi ne sart ci kaw rek ñu war koo liggéey, lu ci ruus ñu def ko ci rek. Am na nu mu ko ci juñ daal, damay fàcce bañ a juum ca xissa ba, waaye li ma bëgg a wax mooy am na ay la yoo taxoon sëñ bi woote ko ci ba noppi nag war bëtu na nañ ci moytu def lépp loo xam dafa araam.
Waaw, surtout la ci gën a fës nag, te moom dama ci gën a insister, mooy jaxasoo góor ak jigéen. Sëñ bi daf ko bañoon lool. Maanaam loolu moom la sëñ bi daw ci maslaam. Santaane yam daan santaane sa góor ñi ak jigéen ñi dawuñ gisante. Góor ñi nañ yenoo ci barab, yéen ne ci barab, jigéen ñi yenoo foofa. Sëñ bi dawul maslaa ci jaxasoo góor ak jigéen. Te mag ñim yaroon foofu lañ nekkoon. Dana ci nettali kenn bala may jeexal. Loolu moom kon bu moom tomb la boo xam ne dañ ci war a insister, mooy surtout kenn ku ci ne bokk day bokk sa waajtaay wa ngay waajtaay màggal, mooy góor ñi ak jigéen ñi duñ jaxasoo. Sa kemtu lay kattan la nga mën nga def ko ci, ndax xam ne loolu bëggu sëriñ bi la, sëriñ bi daf koy bañ, ndax nit danay sàkku ngërëm far def lu ko yàq, te lépp luy merloo sëriñ bi dañ ko war a moytu ci bis bi. Waaw, te loolu bokk na ci mooy jaxasoo góor ak jigéen. Loolu moom sëñ bi daf ko bañoon bu baax a baax, daf ko bañoon lool. Gis nga mag ñi mu yoroon, am na ci koo xam ne ñun dañoo jaxase lépp. Bu njëkk mag ñi da ngay gis kër sëñ ba fële, maanaam mag ñi da ngay gis dañ daan def kër sëñ, maanaam nañ daan defaree seen kër yi, kër dongo ya, kër sëñ bi ci digg bi, kër jigéen ñi. Léegi nag diggante kër jigéen ñi ak kër sëñ bi benn taabal la fiy jaar. Taabal ji benn pàcc bi day féete kër jigéen ñi, benn pàcc féete kër sëñ bi. Jigéen ñi bu masaan togg ba noppi, dañuy fob seen ndab la ñëw ba ci pàcc bi féete taabal ji, teg ko, day ubbi buntu ci féete kër sëñ bi, buux fi ñam wi, tëjaat buntu boobu. Am na waxtu woon bu jotee ca la gone yi ñëw jël si ndab li, séddale ko ca daara ja añ, ñëw tegaat ko ci ay waxtu foofa. Bu waxtoo jotee jigéen ñi ñëw jël si ko yóbbu. Noonu lañ daan yare kenn ci mag, noonu lañ daan yare. Waaye loolu ñun dañ ko jaxase, defatuñ ko. Ku doon def ci jamono si naan kii dafa taral la ñuy wax, te noonu la sëñ bi doon yare. Ah, mag moomu wax nañ ne amoon na bis mu doon seeti yaayam, yaayam la doon seeti la wax. Bi mu ñëwee ci kër yaayam di ko seet si, dugg ci néeg yaayam, fekk fa kenn sa bàjjen, daa jàppoon yaayam dong moo fa nekk. Ba mu fa fekkee sa bàjjen ba ca bëtam tegoo, nee nañ daa dem rek foofu lu weq di lu weq xatt di ko def ci bët yi, naan jëmmi bët yi bu ko naree mooy la mu yàq bët yi rek. Sëñ diw sànga ma ko yëg ne teel la daw ci sëñ bi, boo ko loo yeex a yeex dana yàq bëtam yi. Foofu la mag ñi nekkoon sëñ bi. Ah, léegi mag ñi nam ñi sëñ Tuubaa ñam doon yar ci jaxasoo góor ak jigéen, wax nañu jël nañu ab bool ci jamono sëriñ bi. Sëñ bi yebal kenn jigéen a jël bool bi, sëñ bi yebal jigéen ka fa toogoon ne ko demal jël bool bi. Mu dem di jëli bool ba, fii la gis ci jigéen ji, fii la gis ci jigéen. Xam nga ku jël faw li fu jël bool faw fi feeñ. Fii la gis ci jigéen ji dëppaat. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko jël nga ko, mu ne ko dee, mu ne ko lu tee nga jël ko, mu ne ko dama ko doon jël seytaane jiitu ma, mu ne ko boo ko jëloon jaaxal ma. Foofa la noonu la sëñ bi doon yare, foofa la mag ñi nekkoon. Ñun nag sëñ bi dañoo jaxase lépp, moom ñun moom lépp la ñu xool moom. Moo tax mbir yi mat naa jàngataat daal. Xam naa ñuy commentaire ba ñu gën a insister foofu. Ñu ngi jéggalu mbokk yëpp ndax temps bi ñu ma joxoon moo jeex. Jërë ngeen di wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Macha Allah, kaddu yi matale na te am na solo lool. Mu mel ni indi nga waxtaan wi, waaye indi ko ci ñaari thème. Bu njëkk bi nga indil ñu xam-xam, bu ñaareel bi ni nga ko leerale mooy nga indil ñu màggal, waaye nag màggal si ni ko sëñ Fallu sosee, nga xam ne daa woote màggal si nit ñi nuñ war a ñëwee ci dëkk bi. Mu mel ni li ñu seetlu ci waxtaan bu njëkk bi nga xam ne indil nga ñu ko muy wàllum xam-xam, mel na ni leeral nga ni doomu aadama bi ala kulli xaalin ngir mu mën a jariñ ci àddina faw mu xam moom. Waaw, ndax loolu mooy waral ak dundam bañ a nekk neen. Ngir ak dundam bañ a nekk neen nag faw mu xam. Xam nag ngir nit ki xam ko faw day xamlu. Xamlu kon loolu mooy mel na ni kon mooy bi nga jiital muy taalim. Taalim moom day am ñu ko koy ci ay loxo lay jaar ngir mën a xam. Kon faw mu wuti ab sëriñ bu ko jàngal wala boroom xam-xam boo xam dina ko teg ci yoon ngir mu bu mën a du mën a réer. Maanaam jaarale ko ci yoon nga xam ne si ni moom mooy taalim. Kii kat moo koy jàngal, lii mooy say farata, lii mooy say sunna, lii mooy say mandubaat, lii mooy say ba nga xam ni li nga war a xam di nga ko mën a xam. Léegi nag bu ca desee mel na ni indil nga nu lu am solo muy ab yar. Ndax xam-xam bi ngir nit ki mën koo jariñoo faw mu ànd ko yar. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daan wax naan kër gi ku jël yar bi yóbbu nga lépp, waaye ku fi bàyyi yar bi tamit yóbbu wa dara. Kon mel na ni kon xam-xam bi ngir mu mën a am njariñ faw tamit yar daf ci am. Loolu mu mel ni moom da nga ñu ko tuddalal muy tërbiya. Tërbiya nag ñu seetlu ni suñ jamono ji ak na ko sëriñ bi daan defee xaw naa wuute, ndax tërbiya daawul ànd ak bànneex. Kon ni nga ñu ko waxee ngir xam-xam bi ngir ñu mën koo jariñu faw nafsu bi moom faw ñu dindi ko teg fële. Noonu nga xam ne si nii loolu la ko sëñ Musaa Ka daan tënkee ci nashhadu, ngir tarbiya bi mën a mët ci doomu aadama bi faw mu xeex ak nafsu, xeex ak seytaane, xeex ak hawa, xeex ak dunya, ngir mën a daaneel yooyu mooy mën a tax tarbiya gi ëllëg mu mën koo jariñoo ngir tarxiya googu nga mujj mën a ñëw.
Ndax li nga ñu leeralal ci tarbiya gi mooy sëñ Bay Jaxate daf koy wax ci maanaam ab yar, nit ki lu mu am ab xam-xam mën nañ koo boole ko xam-xamam toroxal, waaye boole ko yar toroxal moom kenn mësu ko gis fenn. Ndax da ngay dégg sëñ Bay Jaxate naan amub yar mooy tax ñu jële nit ca suuf aj ca kaw, waaye ñàkkub yaray tax ñu ajjee nit ca kaw di ko caw. Kon mel ni yar moom mënta ñàkk ngir xam-xam bi mën a jëriñoo. Nga nit ñu la am solo ci ñetteelu tomb bi mooy bu fekkee dañoo am xam-xam bi ba noppi boole koog yar bi képp nag, te tarxiya gi ñëw tamit li ñuy wax matériel borom barke ngay doon. Maanaam bu borom barke ñëwee daf lay daal di jëfandikoo ndax yeewu ga nekku fa. Ndax maanaam nit ki mën naa amub xam-xam, mën naa amub yar, waaye nag bu yewwul bu borom barke ñëwee rek da koy daal di jël jëfandikoo ko. Kon Sëñ Tuubaa ni mu daan defaree moom mooy dalay jàngal ba nga xam, mu yar la ba pare nag soog laa yee ba nga mën a jariñ sa bopp, waaye nag doo yem ci jariñ sa bopp képp, waaye da ngay jariñe. Loolu moom mooy yeewu gi, parce que jariñ sa bopp képp dafa mel ne mag mu wax mu daan wax naan jariñ sa bopp képp ci ndof la bokk. Waaw, nee na ak nite mooy nga jariñ sa bopp waaye nag wëlbatiku di jariñee. Maanaam loolu nee na mooy ak yeewu. Waaye nit ki bu fekkente ni xam na lu jariñ boppam képp, nee na loola ci ndof la koy boole moom. Maanaam nee na ak nite dëgg mooy nga jariñ sa bopp waaye nag wëlbatiku di jariñe keneen. Sëñ Tuubaa da la daan def nga jariñ sa bopp ba noppi, waaye nag wëlbatiku di mën a jariñe. Loolu mooy yee nit ki ba nga xam ni dana mën a ànd ak société bi. Te loolu suñ jamono ji soxla ko lool, ndax bu ñu xoolee jamono ji ni mu móoloo ak ni mu bindoo, xam-xam bi bëri na fi. Dafa am benn professeur bu ma mas a wax ni ma, mu ni man damaa yërëm génération yi ñëw. Ma ne ko mu ne man ndax jamono jii, mu ni suñ jamono jii ñi fi nekk, mu ni génération yi fi nekk li mu ji, mu ne am nañ xam-xam waaye dañoo saay-saay. Waaw, mu ni waaye nag jamono jëy ñëw, mu ni ña fay nekk dañuy saay-saay waaye duñu am xam-xam. Waaw, mu ni loolu moo tax mu ni génération yooyu ñëw da leen di ragal. Ndax li koy indi mooy ni ni jàngale gi mu baaxut, maanaam ni ni jàngale nit ñi. Tey majalis mi ngi bëgg a jeex, te majalis moo daan boole jàngal nit ki ba pare yar ko. Léegi nag daanaka nit ki mën nañ koo jàngal te duñ ko yar. Nit ki nag ni ko Sëñ Tuubaa daan waxee, nit ki bu amee xam-xam te amutub yar seytaane lay doon, ndax mën naa tukkal addina. Ndax fi mu toll nii nasaraan yi li leen lor ñi ci ëpp mooy am nañ xam-xam bi waaye yar baa fa nekkut, maanaam tarbiya ba moom lañ manqué ba léegi mën nañoo defar lenn loo xam ne si nii mën nga koo téye ci sa loxo, waaye mën naa toj yàq loo xam ne si nii kenn xamul fu muy tàmbalee te xamul fu muy yem. Loola ñàkk tarbiya moom moo ko waral, ndax xam-xam boo xam ne si nii li nga ci jëlee luy lor képp la, loola xam-xam la boo xam ne andatu ko yar. Maanaam muy kon ñett yi nga ñu indil mënta ñàkk, muy xam-xam bi, yar bi ak yewu gi. Yewu nag bi ci gën mooy yewu gi jëm ci diine. Noonu ko Sëñ Tuubaa jiitale, nga xam ne nañu jiital alquranul karim ci suñu lépp. Sëñ Tuubaa nam ñu ko waxee bil hifzi wa tilaawa la Sëñ Tuubaa waxal, maanaam da nga koy jàng ba man koo ba man maanaam xifz bi mooy du mokkal képp. Xifz bi mooy da nga ko mën a tari, waaye tamit da nga mën a setantal ba xam li ci nekk ci biir alquran ji lan la ak yan orientation la lay jox. Loolu mooy xifz bi. Tilaawa bi mooy nga loo ci gis nga mën koo liir, waaye boo ko liiree tamit nga mën a xam lu mu doon ak lu muy tekki. Maanaam nga xam ne da nga koy boole fahmu ak xifz, maanaam da nga xam lan la alquran bëgg a wax, da nga xam tamit fan la la bëgg a jëmee. Kon loolu li ci si Abdou Lahat li ma ci jàngataate mooy ñun ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk. Kon si Abdou Lahat mi ngi ñuy jàngal ni kon ala kulli xaalin kon maanaam njaboot gi faw ñu jàngal leen, bu fekkee bëgg nañ leen a jariñoo ëllëg. Kon faw rek ñu jàngal leen, faw it ñu yar leen, faw it ñu yee leen, ndax xam-xam moom moo yor lépp addina. Mu mel ni laal nga point bu am solo muy waxambaane yi. Noo Sëñ Tuubaa waxee ca tasawudu shubaan, mu ne yaa ma'shara shubaan in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala amal. Bu fekkente ni ragal ngeen maanaam gàcce ëllëg, te gàcce fii ci àddina gàcce googu amul solo ndax dañ koy wax fàtte ko, waaye gàcce gi gën a doy waar mooy gàcce ga nga xam ne si nii ci ni nga ko waxee léegi xaan saf-safan la, maanaam amul dara luy nëbbe, léppay feeñ. Gàcce googu moom mooy musiba. Waaw, ndax fii ci àddina moom da ngay dégg wala si naan mbamb rëyut weer, waaye fa yées moom mooy fa nga xam ne si ni moom foofa ñëpp fa bëgg ak làqu, nga am fa gàcce ca kanam mbooloo ma. Loolu moom moo jaratu. Loolu nag tege ci yoon rek moom moo ñu ko mën a may. Mu mel ni si Alaaji Karim mi ngi may soññi ci waxtu bi. Kon dañuy dugg rek directement ci point bu mujj bi nga xam ni Cheikh Abdoul Ahad andil nañu ko, muy màggal si di lu am solo. Ñu ci bëri baatu màggal, benn boroom xam-xam daf maa mas a wax ni ma Sëñ Tuubaa Maanaam li tax mag ñi tabaskiwaat mu indi leen ci màggal, mu ne ma dafa am sirru boo xam ne si dañ ko cee làq tabari. Mu ne ma màggal boo bindee baatu wolof bi rek ñetti xaraf la. Mu ne ma malikun karimun latifun. Mu ne ma ñetti baat yooyu dong buñ ko jàngalee ba dégg ko, képp kuy jëw di màggal si di nga xam lan moo lay indi ci dëkk bi. Ndax da nga xam ne malikun moom malikul mulk mooy suñu borom, moom dong nga sa, moom dong moo war a, moom la ñu war a jaamu. Ndax mooy booru buur yi, moo yor lépp, moo xam lépp, moo man léppit nag. Kon nga xam ne li ngay wuti kon kooku nga ci war a jiital. Kon bànnee xam ngay dabu ji, waaye ban daboo sa bànneexu bopp. Kon màggal si ki koy def yi warut a jàpp ne lu yomb lay def si, warut a jàpp ne dafa dem ngir xéewlu rek wala dafay dem. Léeg-léeg sax nga dégg murid yi xëri naan lekk gi sax jaamu Yàlla la nangam nangam, waaye dafa am loo xam ne si ni ay faraid la, am yoo xam ne ay aadaat la. Faraid yi nag moom la ñu war a jiital soo ko teg ci aadaat yi. Buñ nax suñ bopp, bu fekkee dañoo màggal si nañ nekk ci li neex sëriñ bi. Kenn ku nekk xam ne ni Sëriñ Tuubaa moom ña nekkoon ak moom muy mag ña di maami sang yi nga xam ne ñoo toog fii, nga xam ne si ni ñoom la ñoo composé diwaan bi, ànd ko Nuuru Daara ni, kenn ku ci nekk xam na la sa maam dajoon ci kanam sëriñ bi ci coona ak i nattu. Kon buñ demee ba tey jii Sëñ Fallu woote si ne nañ wuy si sëriñ bi fii, defe ko ci pàkkam bii, Sëñ Fallu daana wax naan Sëñ Tuubaa mooy jàkkaar lool, moo woon ginnaaw, maanaam Sëñ Tuubaa mooy jàkkaar lool di ko gis, mi nga gisut a gën a doy waar. Waaw, te képp koo xam ne si nii nekk na ci li nga bëgg, Sëñ Masamba nettali na ko, nee na Sëñ Tuubaa mas na leen wax ne képp koo xam ne si li ma bëgg yaa ngi ci, boo ma gisoo boo ma gis xamal ne maa ngi ànd ak yow. Kon nag maanaam noonu ko si Abdul Ahad waxe, màggal si gi dafa am nu mu war a mel, dafa am nuñ ko war a jàngate, mooy fexe ba bu ñu delloo jeexintali màggal gi di feeñ ci suñuy jëmm. Ñun ñii nga xam ne ñoo fi nekkit, fexe ba bu màggal gi jàllee jeexintali màggal gi di feeñ ci suñuy jëmm. Loolu nag jaar ci yoon rek moo ñu ko mën a may. Kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw.
Asalaamaaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Abdoul Ahad ñaa ngi lay sant bu baax ci turu mboolem diiwaan bi nga xam ne ni ma ko waxee woon léegi moo am seex si fi teew yëpp, waaye di rafetlu bu baax a baax jalsa bi. Jalsa bi moom wax dëgg Yàlla riis na ak xam-xam, képp ko déglu daga jariñu ci thème yi nga xam ne moom lañ la tànnal muy Serigne Touba ak xam-xam. Leeral nga ci loo xam ne doy na sëkk, waaye naka la ñuy màggale itam tënk nga ko. Waaye Serigne Abibu itam dikkaat na fi, wax dëgg Yàlla leeral ci, def ci taaliqaat yoo xam ni macha Allah mboolem ñu koy teewlu ñoom ñëpp seen xol sedd na incha Allah. Kon la ñuy def rek dañuy daal di rek santaat mbooloo mi rek, ko defee incha Allah ki nga xam ne mooy war a def présentation bi xaj na dina jël kàddu pour présenter Cheikh si, waaye li ci mën di am daal waxtaan wi moom nañ ko bëggee woon amee nañ ko nu kawe suñu njort. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli la tawfeex yoon wi nga xam nga moom nga nekk di ci liggéeyal Serigne Touba Xadim Rasul ci buntub xam-xam, suñu borom téyel la sam xel, boole ci wér-gu-yaram, boole ci kattan ba lépp loo bëgg a liggéey ci lii nga nekk muy jàngale alquran ak di jàngale xam-xam ak di tasaare njàngalem Serigne Touba Xadim Rasul ci dëkk bi, suñu borom dimbali la ci bu baax a baax ba loo ci yéene rek nga def ko ni nga ko bëggee. Serigne Abibou, yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Ko defee jataay yi nga xam ne mooy jataay diiwaan, jataayu xam-xam yi, da leen di daal joxaat rek rendez-vous incha allahu taala suba ak beneen borom xam-xam niñ ko baaxoo defee incha allahu taala. Ñuy sant ñëpp di ñaan képp ku fi teew ak képp ku ñuy déglu rek suñu borom defal la tawfeex. Santaat bu baax a baax di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, di ko ñaan suñu borom defal ko wér. Waaye sëñ Abo mi nga xam ne itam mooy suñu coordonnateur, suñu kilifa nekk ci bopp diiwaan bi itam, ñu koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax. Wàllu communication itam ak istiqaama, masha Allah, seen liggéey rafet na. Sëñ Abdou Karim mi nga xam ne moo ko jiite ak ñi mu àndal ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla jataay ñi ngi koy dundal nañ ko bëggee woon itam, programme bi masha Allah mi ngi jàll nu kawe suñu jort. Kon ñuy wax rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah. Kon mbokk yi, ñu ngi sant bu baax a baax sëriñ Abdoul Ahad Niang, waaye di santit bu baax sëriñ Habibullahi Dia ak sëriñ Modou Hamar, macha Allah. Waaye di sant waa communication ci seen ndigal rek. Mu mel ni jataay bi ñu doon amal, kilifa yi baree bari teew nañ fi, teewal fi seen maam yu tedd ya, tàmbale ko ci njabootu Cheikh Ma Babou Guèye, ñu ngi ci biir, njabootu sëriñ Bayti Ndongo Jor Amar teew nañu fi, njabootu Cheikh Abdoulahi Diané teew nañu fi, njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi teew nañu fi, njabootu sëriñ Mor Dia Layaabe teew nañu fi, njabootu sëriñ Ali Aram Lo teew nañu fi, njabootu sëriñ Moussa Sey Cey Cey teew nañu fi, njabootu sëriñ Cumbuleen Mor Yacine Silla teew nañu fi, njabootu sëriñ Ma Silla Faati Xari teew nañu fi, njabootu Cheikh Mbay Seck Misera teew nañu fi, njabootu sëriñ Ngik Mouhamadou Absa Fall teew nañu fi, njabootu Cheikh Mor Kayre teew nañ fi, njabootu Serigne Babacar Fall teew nañ fi. Xëy na ñii rek ñenn lañ ci ñi nga xam ne ñoo fi teewalal mbooleem diwaan bi yëpp, njabootu Serigne Abdul Karim Touré, njabootu Serigne Mamar Dia Layaabe ak mbooleem sëti mag ñi àndoon Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.